MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Salaamaaleykum waxlu làmb, li ngeen doon xaar yéen ñëpp gisati ngeen ko. Ñu dikkaat ak yéen ci beneen facette ci diggante jouru Mo Gates Events bi nga xam ne nii ànd ceeg Pape Souley ak i mbokkam ak i ñëpp ak waaxlu làmb yëpp. Gars yi, li ñu leen waxoon rek jógaguñ ci ba léegi, ñoog yéen ba léegi pareeguñ ci bés bi. La 15 daal, ah, du yomb de. Pape Souley, lan nga ñu indilaat nii ci diggante fii ak Sénégal? Lan nga leen joxaat nii ci bés bu mag bi?
Fada, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokk sénégalais yëpp ak sénégalaises yi, di profiter ci occasion bi nga xamante ni mooy journée de la femme, ngir delloowaat njukkal suñu yaay yi, suñu sœurs yi. Gàcce ngaalaama. Sénégal bu neexee ñoom la, waañ yi bu tàngee ñoom la, ceeb yi bu neexee ñoom la. Donc journée bi tamit nañ xam ni tamit seen bés la. Waaw, muy le 15 mai bi nar a ñëw. Wolof Njaay dafa ni jant buy fenk gumba du ko gis. Waa combat bi la ñëpp doon xaar. Waa Amérique, waa Europe, waa Asie. Ñaar ñi xew ci jamono. Ah, kii di Albouri.
Wallaay ndeysaan.
Kii di Njambaan 2.
Wallaay ndeysaan.
Ah, vraiment waa Paris di ko laajte. Waa New York di ko laajte.
Wallaay ndeysaan.
Lii daal damay bàyyi rek gars yi commencé.
Waaw, mais diggante Albouri ak Njambaan, nan ngeen def ba décroché ko? Muy combat boo xam ne Albouri nekk espoir bu xew ci jamono, Njambaan tamit nekk champion boo xam ne nii ci làmb def na ci ay preuve am. Mu nekk combat boo xam ne ñëpp dañ ko doon xaar ndax Albouri mu ngi doon am adversaire de taille. Lan ngeen def ba décroché combat bi?
Waaw, combat bi nag combat bu xaw a métti la tuuti. Ah, mu am kilifa yu bëri yu ci jàpp, ñuy nuyu HBK yi, di nuyu Pathé, di nuyu yow tamit Fadam. Ah, parce que am ngeen influence ci làmb, jàpp ngeen bu baax ci combat bi pour mu taxaw. Mu nekk combat bu moo bëggoon. Day toog ba xaaju guddi di ma woo naan ma Albouri Njambaan, ma ne ko incha Allah dina sotti. Waaw, combat boo xamante ne nag léegi Yàlla def na ni taxaw na. Mu nekk combat boo xam réew mi yëpp a koy xaar. Ah, Albouri, comme li may wax, Yàlla may na ko mu nekk ku am aura ci YouTube bi, ci média bi, ñëpp bëgg ko, di ko déglu, di topp, di mu leen di reetaan loog yooyu. Waaye moom nee na du mbëru comédien, mbër dëgg la kaamin. Donc loolu na ci nit ñi di bàyyi xel. Njambaan tamit ah nekk espoir tamit ci làmb ji. Te ñoom ñaar ñëpp a war a dem.
Wallaay ndeysaan.
Te tamit yéene naa la ñu dem ci MMA. Ah, du yem fii rek. Donc combat boo xamante ni le combat bu ñëpp di topp la.
Ah, kon ma dugg ci diggante ñaari mbër yi.
Waaw.
Su lay ñëwal nii, Njambaan kay si sama côté, Albouri ñëwal jege ma, ñëwal jege ma. Gars yi, lañ leen waxoon rek ci la ñuy ñëwaat. Njambaan dañoo jàkkaar léegi mook Albouri. Njambaan ne na ko kenn mënu moo tee ma duma la. Njambaan, fan nga teg ne ba da nga duma Albouri?
Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. May sant ñi ma fi àndal, Fallou, Iba, Père Djili, sama kilifa paare ah.
Njambaan, xoolal Albouri waaye.
Non, dama koy xool.
Waaw.
Maa ngi koy xool.
Waaw.
Di sant ñi fi taxaw ñëpp ah.
Waaw.
Ñi fi nekk ñëpp, maa ngi sant sama adversaire.
Waaw.
Waaw.
Njambaan, xool nga Albouri bu baax.
Kii dama koy jàpp, duma ko, daan ko. Ñu dem moo gën yóbbu ñu États-Unis ci NMA ba.
Waaw.
Ma jàppaat ko fa, defal ko fa bagage. Ci biir kaas bi, kii ci biir kaas bi laa ko soxlaa. Xam nga ma
Mais Njambaan, xool nga Albouri ak risque yi mu jël ci combat yi mu fi jóge ak lépp.
Non, ma ne Dama koy duma daan ko.
da nga koy duma daan ko. Waa Albouri, sa waay li muy wax nii.
Bisimilah, di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu monde entier.
Waaw.
Di nuyu ahlu làmb ah. Di nuyu tamit beneen public bi nga xam ne duñ seetaan làmb.
Wallaay ndeysaan.
Bëgguñu làmb, Albouri lañ bëgg.
Waaw, surtout.
Waaw, di nuyu Mouhamed.
Waaw.
Ñaa Seydi Salima.
Waaw.
Ah, bàyyi ak Antar.
Waaw.
Di nuyu tamit sama papa Cheikh Bamba général.
Waaw.
Saltige caajaay bi, di ko nuyu bu baax a baax.
Mais Albouri, dégg nga Njambaan li mu wax, Albouri?
Dama ne la.
Waaw.
Saaga yaakamtee xeex la.
Nga ne?
Saaga yaakamtee xeex la.
Loo bëgg a wax foofu?
Nee naa la kuy saaga nag di dóore.
Waaw.
Moo mën kii saaga rek toog di wax.
Albouri.
Man nee naa la damay dóore di fayu.
Ah.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Njambaan nee na kenn mënta téemu duma la, lu waral loolu?
Nee naa la ñambaan na saaga man ñambaan dawul sama yaram, man macaat ma gënal ñambaan.
Nga ne?
Macaat, man damay fréquenté waañ, man damaa macaat ba toog, yaa ngi dégg, man damay macaat ba dernier moment mooy Dakar ga mujj. Ma koy xëccoo xale yi, man Dakar ñambaan dawul sama yaram. Kii bis bu ma la ko nuus dama koy nuus ñibbi noos.
Nga ne?
Kii na moto ma caat ba fat.
Nga ne?
Jënu son par là bu ma caatee day fat. Man jambaan fer ak asib laa.
Ki na bàyyi léboo nag léppoon yi.
Njambaan.
Ki mi ngi door am combat.
Njambaan, Alboury mii da ngay xeex ak moom wala da
Dama koy duma daan ko, Omar Sakane.
Damaa bëgg nga xam ne njuutaalu na njuutu la, waaye ku ci gileem juutu nga gis njuutaalu kawe.
Dégg nga la mu bëgg a wax.
Ay waxu dof lay wax.
Damay wax, damaa bëgg nga koy dégg bañ koo déglu. Man du ma waxantu.
Njambaan.
Day lébu lépp, man damay lambu.
Njambaan.
Eh, man damay lambu, nekkuma fii naan ay njuutaay ak njambaan gi, man damay lambu.
Nag bu rëy.
Waaw.
Nag bu rëy ci dëj bu rëy lay gaañoo.
Loo bëgg a foofu?
Ki nag bu jëm seeraas la, ñaaw dee rafet dee.
Déggu ma.
Nag bu jëm seeraas, ñaaw dee rafet dee.
Alboury, xool nga Njambaan bu baax.
Kii day gaañu ndànk jour ba.
Xool nga Njambaan bu baax.
Dama ne la kii dawul sama yaram, ku wàcc ñay loo xeeb nga gileem.
Njambaan, dañ la daan gis nga ñëw ci làmb.
Waaw.
Daan dëgg sa bopp ci xeex bu métti.
Du ma ko bàyyi.
Alboury mii gis nañ ay combat am, day xeex, day bëri.
Kii élément ba laa ko soxla, kii dama koy daan ci kattanu Yàlla, barki Mam Fallou mi ma yaakaar ak kas rajo bi, dama koy duma daan ko.
Suukar du bàyyi neex.
Dégguma.
Suukar du bàyyi neex.
Loo bëgg a wax foofu?
Te lem buñ xeddi boole ca meew, suukar ko warul jafe de.
Ah, dégg naa mag ñi daan ko wax de.
Lem buñ jël defar ko ba mu baax.
Waaw.
Boole ca meew, suukar ko warul jafe.
Mais Alboury.
Te yéen a ñambaat suukar, yéen a woo weñ yi. Da may déglu, sama làmb nit ñi dañ koo yàkkamte.
Waaw.
Kii mag la, gisoo yaxyaay ni mu sedd. Xam nga ne kii troisième âge la, te tànk yi baaxul, genou ya amul ndox. Nee naa la genou ya amul ndox, bu avancé daanu, bu arrière daanu.
Mais dama dañoo gis ne Njambaan ay combat da ci daan xeex xeex yu métti. Alboury sa combat ñu gis ci nga ci xeex xeex yu métti.
Ki yàqu na.
Dégguma.
Day blow.
Dégguma.
Xam nga ne mbër bu ndaw buy dem almadi di mos. Xam nga ko kii kon yàqu na.
Dégguma loo
Bokkuñu kii dafa dama ne yàqu na. Bu doon bant ma ne la maxe na, bu doon weñ ma ne la xumaat na.
Dégguma.
Karkaas bee fi ne nii nelaw day nelaw, day du nelaw bëccëg nii lay def.
Njamba.
Xam nga sosal nit ay wax naa ko da ngay boloo tam yor soxnaam, nga xam ma maam soxna ki da bàyyi muy wax ay sosalaate. Man Njambaan fer ak asib laa saf sapa kaani. Omar, bu arbitre soufflé ma tojee ne damay ñëw.
Njambaan.
Alboury day nekk fii di léeb ak léppoon.
Alboury.
Day yooru.
Ah.
Day yooru.
Alboury, kii ne da ngay yooru.
Nee naa li ma gën a neex ci làmb ji moom dafa am ay rew, mbër bu am ay rew, te man damaa bëgg rew. Kii bu jour baat dama koy mar rek wan na naan tuuti ndox, kii du ma ko may dërëm. Ñoom naa ne am nga combat boo xam ne doo ko yàqale.
Na faji ndoxum sitéem gii, dafa faji ndoxum sitéem gii. Alboury ñaawam gi yëpp ndoxum siti la.
Déggu ma.
Mënoo am doole daa ndoxum siti.
Waaye aw ma ay rew.
Nga ne?
Aw ma ay rew. Mbër
Ndoxum siti gën a bon réew yow. Ndoxum siti ko bon la Alboury.
Na aj yërëm.
Nga ne?
Réew yi dijj.
Alboury, barki Sëñ Tuubaa, ma sumee ko du bëre, daa daw combat ba sonn, na bàyyi léba nekk lépp bi.
War naa am rew yow. Dama nga entraîné ji.
Mais déglu ma.
Te xam ne.
Ndax bu arbitre sifflé, nee na da ngay yooru si, ndax Alboury ñeme ngaa suusee tànk xeex ak Njambaan?
Kii dama koy koos.
Déggu ma.
Nee naa la nag bu jëm seeraas, ñaaw dee rafet dee.
Wallaay ndeysaan.
Foofu la kàddu gi di yam ba la jour ji ma ñëw def li ma war a def. Bu làmb ji jeexee ma wax li ma war a wax. Di nuyu Pape Jamil Sarr. Ah, borom Soprim. Di nuyu waa, di woo waa Grand Médine surtout.
Lamb ja loo cay Fu mag ba toll noonu lu ngeen ciy waaj?
Di woo waa Jolof. Dama ne la man àddunaa ma bëgg.
Dëgg la.
Te ñëppay ñëw. Te ndax man sama combat damay ran, damay pin, damay mbax, damay cee, damay mbar na mbax. Maa ngi moom bokkuñu niveau.
Loo bëgg a foofu?
Dama ne maa ngi moom bokkuñu niveau.
Xaaral ma jox Njambaan ngeen tàggatoo yi ñaar. Njambaan, dégg nga lu mu wax? Nee na moo la dàq, moo la gën a mën bés, moo la mujj ci ay bés yu mag. Nee na Njambaan bés ba loo indi da nga koy ñàkk.
Neuf Neuf combat, benn rek nga bëre petit combat, lépp ay drapeau la.
nga koy wax? Waaw.
Alboury maa ko mën, maa ko ëpp doole. Bar bi suuflee daf may xajal. Lii moom nangul naa ko, lii nangul naa ko, ay mbarambax ak ay pax ak yooyu nangul naa ko. Man damay làmbu ah. Di sant moo gét dama jàppale bu dul làmbu. Di sant Bousse, di sant sama doomu nday Fallou Pare ah, sant Mako suba teel Pape Diouf, di sant waa Géej waa yëpp parce que dañoo am ci man yaakaar. Alboury waru ma mën a téye. Alboury waru ma mën a téye. Moo gét maa ngi koy sant.
Noo koy paree?
At bu suuflee toj nan jàpp duma daan, damay duma Alboury.
Njambaan, bés ba noo ko nar a paree?
Lu ma koy paree ni ma doon paree yeneen combat ay cons, man damay dal ci kawam, bu ma dalee ci kawam mu xam ne dal naa ci kawam, day cons, man dama waxaare kuy day ñëw. Man nag na ma gars yi xamee woon rek ay ñamaan xaar kaak ay nangam ak nangam ak nangam, xas lay na xas na taxaw dëggal boppam rek man.
Looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy di sant samay mbokk, di sant waa Waalo gépp ah, sant naa waa Thiago gi yëpp, di sant samay papa yi fa nekk yëpp ñu may ñaanal ah. Maa ngi sant ñëpp, di sant moo gét yàgg na ma jàppale bu dul làmb. Damay jàpp Alboury duma ko daan ko mu yóbbaat ñu kaas ba.
Ma duma ko daan waa sant Fallou fu ma jëm mu taal 4x4 bi yóbbu ma. Sant sama gars yi ñoom Abdourahmane, gars yi nekk Massa Ndiarème, ma ko suba teel sama patron tëddal di nelaw ma lay fay. Ah, di sant waa Alburax, waa Baye ma ñoom, Baye ma ñoom Koora, gars yëpp maa leen sant. Sant Abdourahmane ñoom Bàcc, sama papa, benn papa bu nekk Almadi Bàcc, maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Di sant Bousse, sant jabaram mami. Ah, Bousse sant naa ko baax a baax a baax a baax. Waaw, sant naa ñëpp.
Alboury, lan ngay tàggatoo ak Njambaan ak bés bi ñu jëm, lan nga ciy tàggatoo?
Fadam.
Waaw.
Nee naa la dukk dukk xel la, jommi jommi xel la, waaye mele say waaji.
Wallaay ndeysaan.
Te ku am sa xaritu gunóor, doo ko tànc ci kekk de.
Ah, soo lan nga bëgg wax noonu?
Dama ne la.
Waaw.
Kii.
Waaw.
Muy aji mbagg di mel ni nen, jël kanamam def ko neneen.
Waaw.
Xam nga ne ki taxumaa jóg, taxumaa jóg de.
Alboury, xool nga Njambaan bu baax.
Nee naa la man couronne roi des arènes laay liggéeyal.
Yàgg nga ko wax de.
Roi des arènes laay liggéeyal.
Waaw.
Wax nga ba pare, yarul nga réglé. Yow xamoo loo war a wax. Ay léebu xale de du jeex. Damaa bëgg nga taxaw na le. Ay léebu xale ngay wax tor, ay léebu xale du jeex.
Bu may taxaw.
Demal nga réglé.
Taxaw ban réglé?
Te service li ngay def nii du sa cër.
Ban sa cër?
Da ngay màmm bu jour ba màmmal nga ñëw. Barki Seydina Muhammad, kii bu ma ko toroo, bu ma ko rëkkee, yaxu cosaan bay dam.
Dégg ma.
Su ma ko turoo laa, yaxu cosaan bi mooy damm. Nee nañ kuy tëru kuy teggee ci ay, waaye kuy xaru kuy noqee ci ay ca noq bala. Kii après lay comprendre.
Lan ngay tàggatoo?
Di woo waa ñëpp, di woo waa Sénégal, di woo waa Grand Médine, Jolof, Mbëlëxe, Mbay Awa, Mbuul ak Kàlloosi. Di sant bu di nuyu bu baax ñi ma fi indi. Aadala yi, Ali Fallou bu gàtte Maaram, ah, di nuyu sama staff yëpp, di nuyu Diaw Fara Nene, di nuyu Ahmed Seri Salima, di nuyu tamit bu baax a baax sama papa Cheikh Bamba général saltige Sadio, di naan di nuyu bu baax Cheikh Abdourahmane, kooku sama xarit la, ak Pape Jamil Sarr, di woo Youssoufa Niang, ah, baa ma woote, di woo Youssoufa Niang, Maymouna, madame la maire Maymouna Dieye, di woo Ahmed Thiam, Tidiane Diallo, di woo ñëpp, ah, Aliou Dia bu baax a baax, di woo ñëpp, gars yi jàpp si ak waa caabi ji, di leen wax foo jeex do sa loxo for fa doom delluwaat fa sa loxo. Waa caabi ji, gis naa ni trang yi ngeen ma defal sama combat passé, ñëw leen defaat ko. Moo get daa am lu daa damaa am lu ma ko war a wax. Man boo ma gisee xam ne man damaa tukki si nii, tukki, man damaa tukki, fee laa dëkk États-Unis. Man su ma demee mooy ñibbi naa, mais instant dama nekk voyage, déggoo ma de.
Maa la dégg, lan nga bëgg a wax foofu?
Damaa bëgg a ñibbi.
Kañ ngay dem?
2 mètres laay mesurer. Normalement man war naa am peser 150 kilos wala 200 kilos man normalement.
Wallaay ndeysaan.
Mais imagine ngay peser, nga nekk 2 mètres taille, di peser ay 65 kilos ak libre genn waa libre du yoon. Damaa war a dem ci États-Unis, dox ci suuf si. Ah, naan ci ndox mi. Ah, lekk ci hamburger yi. Dem ci douche yi. Waaw, damaa war a dem ci douche yi foofu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lu ma fa def baax na, mais dama caa war a dem. Moo get dimbali ma ci loolu.
Aduna guddee fan.
Waaw, ndeysaan.
Gars yi, photo cosaan bi. Mën a demee muy ñaari espoir yoo xam ne lamb da leen a yaakaar, di ñaari xale yoo xam ne lamb da leen a soxla, diggante Alboury ak Njambaan ak Moguet ak Pape Souley Bathily. Ah, nii rek la mën a mel. Gars yi, la 15, nee naa leen yéen ñi nekk diaspora bi, renouveler leen bay yi, ñëw arène nationale le 15 mai, ñëw leen ñu taaral bés bi. 10 combat yu teg la ñu Moguet di jox, muy 10 grand combat yu teg fii ci arène nationale, te lépp ci benn bés lay doon, diggante Alboury ak Njambaan. Te am na yenn surprise yoo xam ne ni fekk suba mën naa am. Naa leen mosal loolu ba beneen yoon, sama gars yi.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.